Mobile di seen plateforme bu bees bi yëngu ci wàllu jaay diwlin ak bépp produit agricole. Waay waay, jigéenu Sénégal, déglu leen ma. Diwlin Mobile am na bépp xeetu diw, moo xam huile raffinée d'arachide, ñu defaree ko fii ci Sénégal ci anam bu sell. Am na tamit huile de palme raffinée, huile de tournesol, huile de soja. Maanaam daal diwlin bu baax, neex, sell te njëg li xéewale lool. Soo ko soxlaa, ñëw leen ci suñu plateforme bu bees bii di Diwlin Mobile. Kon nag yéen jigéen ñiy togg, yéen ñi yor seeni restaurant, yéen traiteurs yi, yéen këru liggéeyukaay yiy togg, soxla diwlin bu baax, jënd leen seen diwlin ak Diwlin Mobile. Mën ngeen koo fayee seen compte Wave, Orange Money, Free Money, E-Money, carte bancaire ou virement bancaire. Te li ci gën a neex nag moo di livraison bi disponible na partout au Sénégal. Pour plus d'informations, contactez-nous au 76 241 96 80 ou au 77 651 93 34. www.diwlinmobile.com, email contact@diwlinmobile.com. Diwlin Mobile daal yombal na jëndug diwlin gu baax te wóor. Jaaraama plateforme Diwlin Mobile.
Waaw, Sika Mbaye la ci Ngor Ñaax moom. Aca, l'arrivée de Serigne Modou Sokhna, responsable politique, ah ndeysaan, ci PDS. Waaw, ndeysaan, gis ngeen délégation bi ni ko gars yi toppee. Waaw, àndal délégation baa ngi noonu, encadré par la jeunesse de Latmingué. Monsieur Mamadou Sokhna, responsable politique, bokk ci PDS. Waaw, mooy ñëw noonu ndeysaan, ànd ak délégation am, gis ngeen ko. Waaw, fii la xëyee fii ci Latmingué. Jeunesse su Parti démocratique sénégalais ñoo ko organisé, tuddee ko monsieur Mamadou Sokhna, responsable politique la, nekk fii ci Latmingué ndeysaan, bokk ci waa PDS. Waaw, ànd ak délégation. Responsable politique fii ci Monsieur Mame Cor Faye, le président du CRC de Kaolack. Arbitre. Waaw, Sël bu Ndaw, Cheikh Tidiane. Ba tey ñoo ko ca combat ba. Sël bu Ndaw, Cheikh Tidiane. Waaw waaw, songale Sël bu Ndaw daan na ko. Ndeysaan, Sël bu Ndaw daan na ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane numéro 2 bu Farabougou. Da ko songale, door ko ci suuf. Waaw waaw, Sël bu Ndaw daan na Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou. Premier combat préliminaire ba jeex na. Ndeysaan, Ibrahima Ngom Italie ak Fils de Batlen. Arbitre bi sifflé na combat boobu. Action bi tax ñu action amagul. Waaw waaw, Fils de Batlen. Waaw waaw, Fils de Batlen, Ibrahima Ngom. Ndeysaan, 2 minutes de combat, dara xewagul. Fils de Batlen jël na tànk Ibrahima. Fils de Batlen jàpp na tànk bi. Fils de Batlen sigi jël na tànk Ibrahima Ngom, da koy daanam déet? Ibrahima rëcc na, plaqué. Waaw, da koy daan, daan na ko. Ndeysaan, Mamadou Moustapha Sall alias Fils de Batlen sigi daan na Ibrahima Ngom Italie. Waaw, premier quart de finale ba jeex na. Waaw, ba tey ci combat ba diggante Siteu CFA ak Toubacouta Junior. Toubacouta Junior moo ñëwoon ginnaaw. Siteu CFA moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, deuxième quart de finale fii ci Latmingué. Toubacouta Junior da ko bëgg a kal wala zongale wala luy xew. Siteu CFA, Toubacouta Junior. Waaw waaw, ñoo ngi ca combat ba ndeysaan. Waaw waaw, Siteu CFA, Toubacouta Junior zongale. Waaw waaw, Toubacouta Junior daan na ko. Toubacouta Junior daan na Siteu CFA. Ndeysaan, deuxième quart de finale ba jeex na.
Jeex na. Arbitre yaa ngay concerté wu. Ndeysaan, dem na ci trois juges moom monsieur l'arbitre. Waaw, victoire de Top 5 bu Thiès sur Mbine Souka. Ndeysaan, Mbine Souka dafa am deux avertissement, Top 5 am benn avertissement. Waaw, Lamine Petit Sélé, Sélé bu Ndaw, ñoom ñaar am nañ ngemb. Petit Sélé, Sélé bu Ndaw. Waaw. Sélé bu Ndaw, Petit Sélé. Sélé bu Ndaw génn na ko. Waaw, Petit Sélé di nga jël avertissement. Ñaari mbër yi dafa mel ni xamante nañu. Waaw, avertissement pour Lamine Petit Sélé. Waaw, bëri bo yomb na de. Arbitre sifflé waat na diggante Lamine Petit Sélé ak Sélé bu Ndaw. Petit Sélé, Sélé bu Ndaw. Waaw, Sélé bu Ndaw. Sélé bu Ndaw daan na Petit Sélé. Waaw, Sélé bu Ndaw daan na Petit Sélé. Kon quart de finale jeex na. Sélé bu Ndaw daan na Lamine Petit Sélé. Junior amaat na, am na deux avertissement. Aca, arbitre sifflé waat na. Waaw, Fils de Baline, Toubacouta Junior. Ndeysaan, diggante lourd la ak léger. Toubacouta Junior, Fils de Baline Siki. Waaw, Fils de Baline Siki moo ñu woon ginnaaw noonu.
Jël na tànk ba yenu. Waaw, wër na ko ndombo, daan na ko. Fils de Baline Sigi daan na Toubacouta Junior. Ndeysaan, doole doxul jàmm. Waaw, première demi-finale ba jeex na, Fils de Baline en finale. C'est parti, ndeysaan, deuxième demi-finale baa ngi noonu. Diggante Top 5 bu Thiès, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, deuxième demi-finale, Top 5 Thiès, Sël bu Ndaw. Waaw, Top 5 bu Thiès moo yor ngemb lu bële li, Sël bu Ndaw ngemb lu xonq li la yor. Ndeysaan, waaw, Sël bu Ndaw, Top 5 Thiès. Ñaari mbëri jàppante nañu. Sël bu Ndaw, Top 5 Thiès. Waaw, Sël da ko bëgg a zongale. Zongale Sël bu Ndaw, Top 5 jeex na. Sël bu Ndaw daan na Top 5 bu Thiès. Waaw, kon final da ngay am diggante Sël bu Ndaw ak Fils de Baline.
Tam ak waa PDS, muy diggante bu am solo boo xam ne lépp lu mu am delloo na ko jeunesse su Latmingué, waaye lépp lu mu am bokk na ko ak waa Latmingué. Tey mu ne lépp lu ma am dinaa ko jël, xool waa Latmingué lu ñu gën a bëgg, ma defal leen ko. Loolu moo tax tey mu ñëw woote fi bis bu mag bii, jël 1 million ne dama koy jël tegu ko mbapat muy li simple. Kon nag yaakaar na ni moom li jeunesse su Latmingué bëgg moom mu ngi ci, waaye am kóllëre lool. Ginnaaw bi nga xamee ne waa PDS dañu ko wóolu, jël lépp ne ko Latmingué yow la ñu fi teg, yow yaa ñu fi doy. Mu ñëw ànd ak délégation boo xam ne tey ne damay delloo mbatt ca ndaala, def lu am solo. Li am solo li mu def mooy def na drapeau bii, duma ko tuddee kenn, duma ko tuddee kenn ku bokk ci gerte gi naan ci meew mi. Mu ne kan laa koy tuddee? Mu ne Lamine Thiam, nekk président groupe parlementaire bu PDS. Te ku xam Lamine Thiam xam lu mu tekk ci biir PDS, waaye ànd ak délégation bu am solo. Balaa ñoo jox promoteur bi mu wax, muy Serigne Momar Soxna, dañu ñëw ci délégation bi. Bu ñu ñëwee ci délégation bi ba pare, jox la nga doog a addu. Ñëwal ma ci délégation bi, kan ak kan moo ci teew?
Awa Dañaxo.
Awa Dañaxu, adjoint à maire bu Ndofane, moo ngi ci délégation bi. Def ba mu baax. Baba Diop moo ngi ci délégation bi, ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Lamine Thiam. Tafa Thiam moo ngi ci délégation bi, ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Lamine Thiam, président groupe parlementaire.
Vieux Ndiaye, secrétaire général Ndiaffate.
Vieux Ndiaye, secrétaire général bu Ndiaffate, moo ngi ci délégation bi, ñëw jàppale président Lamine. Merci, jërëjëf.
Moo ko jiite di secrétaire général Karim Meïssa Wade, di sunu candidat ci élection yi ñu jëm. Di nuyu nag waa département Kaolack. Su ma ne département Kaolack nag, Kaolack yëpp la, ndax tey Ndofane mu ngi fi, Thiaré mu ngi fi, Latmingué mu ngi fi, Kër Bakka mu ngi fi, Kër Socé mu ngi fi, Ndiédieng mu ngi fi, Ndiaffate mu ngi fi, Dié mu ngi fi, Combi mu ngi fi, Gandiaye mu ngi fi, Njebel mu ngi fi, Sibassor mu ngi fi, Kahone a ngi fi.
Te yaakaar naa ni ñooñu ñoo ëmb département Kaolack ak Kaolack commune. Kon gàcce ngalaama sëriñ, amuñ sa fay, ndax kii nga tuddee bis bii kenn la ci Ablaye Wade, koo xam ne la Wade moo ko yar, mu bokk ak moom dëkk Kébémer, di meeru Kébémer. Wade dafa ne Lamine Thiam, keroog boo noppee di gañe Kébémer, keroog ma bàyyi politique. Kon gàcce ngalaama Lamine Thiam. Te yaakaar naa ne depuis boobu ba léegi moo nekk meeru Kébémer, nekk questeur à l'Assemblée. Tey bu ñu nee wax Assemblée nationale, moo fay kilifa, ndax ña fa jaar ñëpp, tey Lamine Thiam lam fa def kenn defu ko fa. Kon tey bu ñu yëkkati waatee lu toll ni groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais tuddee ko Lamine Thiam, tuddee nga ko Parti démocratique sénégalais yëpp, tuddee nga ko responsable yëpp, tuddee nga ko député yëpp, tuddee nga ko Karim Meïssa Wade mi nga xam ne moom la ñuy waajal te léegi tey mu ñëw, incha Allahu rabbi. Lii nag tey dañoo ñëw ak sunuy asaka yéene, ndax li tax waajoon na pour ñëw, délégation député yëpp dañ ne Lamine, yow boo wootee ñëpp lay wuy si, yow boo wootee ñëpp ay dem. Ñun ñëpp ñu waaj ak département Kaolack yëpp, ñu ne dañuy ñëw fekk la ci Serigne Momar Soxna. Waaye tënk-tënk jamono ak fi réew mi toll nii, ñu dem ba au dernier moment ñu ne député yi buñ génn, ndax génn jamono ji risque la. Wallahi azim, loolu moo leen tere ñëw. Waaye dafa ne woon Saalum lu ñu woote day ñëw, ndax moom dafa bëgg Saalum. Lamine, man xam naa fi mu toll ci Saalum. Kon tey bu toogee tey ba ci suba ba léegi mu ngi wax ak ñun, mu ne ma: "Awa, lii gënalu ma." Ma ni ko: "Woowal sëriñ." Mu ne ma: "Su ma amoon lu ma gënal damay teew, su ma amoon lu ma gënal député kii député wàllu yëpp dañuy ñëw ànd ak waa département Kaolack ñu ñëw teew." Waaye jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Sëriñ mi dem na ba ci biir ne ko: "Lamine, wallaay sa ngant jéggal naa la, ndax lii sax buñ ko mënoon a fomm dañ koy fomm, ndax situation dëkk bi fi mu toll metti na metti goo xam ni ku génnul doo ko xam, ndax li ñuy dund jamono ji dafa metti." Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla indiwaat jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ndax tey Latmingué bu amutoon jàmm, tey lii du fi am. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu ñaanandoo jàmm ji nga xam ni moom la Sénégal di ut fii ñu toll nii, ñun ñëpp Yàlla may ñu ko ba ñu mën a continuer suñuy activité. Sëriñ nag Yàlla rek lañ koy bàyyee, te lii ndorteel la. Am na loo xam ne soobee Yàlla ñu ngi koy waajal ci département Kaolack d'ici peu de temps, incha Allahu rabi. La kii Lamine Thiam dana ñëw ak délégation député yëpp ak responsable PDS yëpp. Bu boobaa dana ñëw, boobaa dina sëriñ dina xam PDS ban cër lañ ko jox.
Di nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkk bi nga xam ne bañ ñëwee si moom, waaw, war a organiser lii, mu rafetlu ko, di xam di wane ne ñun ñëpp ci njabootam lañ bokk. Di nuyu tamit, di gërëm ki nga xam ne mooy le sous-préfet de Ndofane ak ki nga xam ne mooy le commandant brigade bi nga xam ne mooy yilif li nga xam ne mooy département bi. Ginnaaw bu ma santee Yàlla nag, maa ngi nuyu waa Latmingué yëpp, di nuyu nag, jiital nuyu ci céeréer gi nga xam ne du ma séeréer waaye wolof laa, waaye ci digg céeréer lañ organiser lii. Waa séeréer gi ñoo fi ëpp, kon mooy wan ne Latmingué ñoo bokk ndey ak baay, ñu def ko ci penc céeréer. Kon dama leen di gërëm, di leen sant ci loolu. Di nuyu nag waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Latmingué, di wax nag 15 nit yi nga xam ne génn nañ démb ak tey, wàcc nañ liggéey ci li nga xam ne mooy ci jafe-jafe yi nga xam ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen jàngal fukki xulwa ak benn, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana, te ñu ñaan mbir mi yem fii. Su ma gërëmee nag, damay gërëm ki nga xam ne mooy Alaaji Lamine Thiam, di président groupe parlementaire bu PDS, di gërëm Parti démocratique sénégalais, di gërëm tamit fédération départementale, di gërëm tamit Ibou Diabo mi nga xam ne depuis 74 mu ngi ci parti bi, nga xam ne dama ñëw ci parti bi ak Mor Gueye, nga xam ne ñoo nekkoon ci commune bi di ci liggéey heure bu nekk, te ñu jiitu ci parti bi. Tey su ma ñëwee bañ xajal ma ci parti bi, kon il faut ma gërëm leen ci loolu. Di remercier nag militants yi nekk ci département bi yëpp, di remercier ñi nga xam ne tey mooy amateurs yi. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, gërëm ki nga xam ne mooy Lamine Thiam, nga xam ne def na lu rafet, parce que tey dama kontaan, parce que c'est la première fois ba ma duggee ci parti ba léegi man na juróom-ñaari weer, waaye dama toog ci biir làmb ji, ki nga xam ne mooy président Karim Wade, Karim Meïssa Wade yónnee ma message di ma nuyu, di ma gërëm ci loolu. Kon damay gërëm loolu, sant loolu. Damay sant loolu parce que suñ ko defee, parce que Yàlla dimbale na ma, képp ku ma mës a ànd ak ci politique da ngay ñëw fii Latmingué.
Te ñuy lancer message ne commune de Latmingué mbaa Latmingué dafa nekk penc moo xam ne bokk na ci penc yi ñu wax ne ci Saloum mbaa ci Sénégal ku fi jaar da ngay falu. Kon danaa lancer message boobu, xamal ne liñ fi waxoon démb ak barki démb, loolu calcul politique la woon. Di ñaan képp kiy ut réew mi rek da nga ñëw fii ci Latmingué, parce que ñun tamit loolu dañ ko soxla. Di ñaan tamit li nga xam ne mooy situation bi nekk ci réew mi, di wax ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, parce que responsable politique la, nekk naa citoyen nga xam ne lancé woon na dialogue, dialogue boo xam ne tey suspendre nañ ko ndax jafe-jafe ci réew mi. Waaye maa ngi lancé ki nga xam ne mooy président Macky Sall, dialogue boobu bu mu ci wax ak kenn. Gis naa ne dialogue bi, yëg naa ci suma yaram ne ki nga xam ne mooy président Ablaye Wade rek moo mën a régler fi ni situation réew mi, ci lan? Ci xam-xam ak ci xalaat ak ci yërmande bu mu am. Parce que dialogue bi gis naa si ay kilifa yoo xam ne te yaakaar naa ne président Macky Sall, Ablaye Wade mooy baayam ci politique, mooy baayam ci deret, mooy baayam ci meen. Te situation bi fu mu nekk, situation politique la, waaye du situation leneen ak leneen ak leneen, ay calcul politique la. Yaakaar naa ne su ci waxee président Macky Sall ak ki nga xam ne mooy président Ablaye Wade, situation dana am ci réew mi, stabiliser dana am ci réew mi, parce que réew mi mu ngi ci ay jafe-jafe, kenn mënta liggéey, kenn mënta def dara. Kon loolu dafa nekk loo xam ne mooy farata tey. Kon maa ngi lancé ki nga xam ne di tàllal loxo ki nga xam ne mooy président Macky Sall, mu wax ak ki nga xam ne mooy baayam mu ngi ci réew mi, mi président Ablaye Wade, ñu tëggaat dialogue bi, teg ko ci loxoom, génne ko ci loxo Moustapha Niasse, parce que xam naa ne yërmande ak rusel ci président Ablaye Wade, waxuma nag gisuñ ko ci Moustapha Niasse, waaye ci Ablaye Wade la woon. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wax ji danaa ko gàttal parce que amateur yaa ngi toog te guddi na te jamono ji neexut, wax dëgg Yàlla. Kon damay gàttal. Si Latmingué damay ñaan rek ñu bokk ndey ak baay, parce que réew gune moo koy tabax, parce que mag ñi ñu fi nekkoon jógee nañ fi, te réew xam-xam moo koy tabax, jeunesse moo koy tabax. Kon nañ bokk ndey, bokk ndey, bokk ndey ak baay, parce que lan mooy wax ne ñun ñoo bokk ndey ak baay, moo tax tey ñun ñu nga xam ne ñoo ko ëpp ñu ko organisé. Am na séeréer, Omar Ba mu ngi si, Biram Ndiémé mu ngi si, Tafa mu ngi si, am na bambara, am na wolof. Kon wax dëgg Yàlla, lu may ñaan jeunesse dëkk bi rek mooy ñu ànd bokk ndey ak baay, xam ne politique moom fo kaf ak ree rek la, te kenn ku nekk rek jël na décision pour am lu mu contribuer ci dëkk bi pour di dëkk bi mën a développer. Waaye ñun ñëpp ñoo war a bokk ndey ak baay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Moustapha, ziar nañ la. Naka waari? Fils de Baline en finale, ah. Fii ci Latmingué.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndax mos nga bëre Latmingué? Mos nga bëre Latmingué?
Waaw, mos naa bëre, waaw.
Ah, mooy deuxième fois. Nga ñëw tey dem final.
Waaw, sant Yàlla rek.
Loo yëg?
Di ñaan Yàlla ma ñu dem quoi.
Ki ngay tase final, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Sël bu Ndaw.
Xam naa ko bu baax a baax.
Mos ngeen bëre?
Waaw, mos ngeen bëre, waaw.
Ku bëre, ku daanoon? Yaa ko daanoon. Day jël revanche am de.
Incha Allah.
Lan ngay wax supporter yi, fans yi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di ko sant ñoom. Di leen ñaanal jàmm quoi. Di ñaanal télé bi mbo at mi di ko seetaan, incha Allah.
Macha Allah. Amiin, jaajëf, bonne chance. Mbër, bëgg nañ la, Sël bu Ndaw. Naka mu? Tawfeex. Sël bu Ndaw en finale. Daa mel ni bu jógee ci koor ba tey yaa ngi soog a am final de. Ah, nan nga dundee woon situation boobu noonu?
Dara, maintien rek, xam ne lu am Yàlla ko dogal.
Dëgg la.
Yàlla mi ñu daan may ñu final moo ñu xañ.
Dëgg la.
Tey tamit moo ñu yóbbuwaat ñu final, ñu koy sant Yàlla suñu borom rek.
Mus nga bëre fii? Mus nga bëre fii?
Bëri naa fi.
Ah.
Bi ma fay gënoon.
Ah, d'accord. Kon fii mooy sa première finale d'après koor gi quoi.
Fi mooy sama premier.
Ah, loo yëg ak looy wax?
Waaw, di kontaan rek, di sant bu baax a baax, di sant Yàlla, di sant sama yaay, di ko ñaanal bu baax mu yàgg ak sama papa, ñoom ñëpp.
Am na solo.
Di sant gaa yëpp ñi may topp, sama tons Assane Diouf, aw ma faya, maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Zal Xaar, ñoom ñaar moom dama leen di beral seen cant à part.
Macha Allah.
Xam nga, di sant sama gaa yi may nag ay ñoom topp, xam nga, waa Thiès, bàyyiwuma kenn.
Noonu la demee.
Mor, Mama Lamine, Khalifa. Maa ngi sant gaa yëpp bu baax a baax. Waa équipe Landing Jàmm yëpp maa ngi Waaw, Général, di leen kontaan rek, di leen ñaanal ci kaw ci kanam.
Noonu la demee. Looy waa Général TV? Waaw, noonu la Aja, Aja, bonne chance.
yokk yàgg wér. jaajëf. Rek yaa ko leeral.
Ah, jaajëf. Waaw, saltige Modou Sarr le frère et Saliou Thior, Djibi Diouf yaram. Waaw, bu ñu limee dañuy juum, mën nañ bañ a juum sax, sama gars yi dañ dul matal. Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Aca, ba tey ñaari mbër yaa ngi ca action ba, ñoom ñaar jàppante nañuy ngemb. Fils de Baline Siki moo ñu woon ginnaaw, écurie Xam Sa Cosaan la ne. Dafa diis, da ko bëggoon songale moom Sël bu Ndaw, mu diis. Ndeysaan, ki xam ne mooy Sël bu Ndaw, écurie Landing Diamé Thiès la nekk. Waaw waaw, sunu yaay Fatou Ndiaye Baye Fall kawoon moo nekk ca wëy ya, Ousmane Ngom Kumbal moo nekk ca tëgg ya final. Ndeysaan. Waaw waaw, 2 minutes 38 secondes. Waaw, ñaari mbër ya ñoo ngi sa action ba tey. Ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ngemb. Ndeysaan, Sël bu Ndaw loolu mëninam la, waaye kii di Fils de Battling Sigi dama ragal mu diis. Boo ko bëggee forcer zongale mën nga daanu. Waaw, bu la contre teg la poids mën nga ñàkk, waaye moytul ma nit ak mëninam, mën na cee daan ku ne. Waaw, Fils de Battling booy xool position bi mu jàppee moo gën a baax. Mu ngi koy dajale. Fils de Battling, Sël bu Ndaw. Fils de Battling mu ngi koy dajale. Waaw, Sël bu Ndaw a ngay bañ. Ndeysaan, téléphone ya tàkk nañu. Waaw, amateur yaa ngi ne tekk di leen déglu. Tegal 16 da koy daan, daan na ko, doole doxul jàmm. Fils de Battling Sigi jël na lambu ji fii ci Latmingué. Waaw, le 3 juin 2023.